Bi nga xam ne am nañ ko si mi.
Xoolal, dégguñu la bu baax, dafay dagg.
Réew mi nag fi ñu toll nii.
Xoolal, dégguñu la bu baax, dafay dagg-dagg boo mënoon pousse.
Nekk nii. Mun naa ne semaine bi ñu génn yëpp ñoo ngi nekk si benn crise. Day dagg.
Waaw, day xaw a dagg-dagg, boo mënoon bouger tuuti, dégg-dégg. Waaw.
Ma ne réew mi.
Waaw.
Nekk si benn. Sa ma déplacé. C'est bon.
Waaw, vas-y.
Waaw, donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di wax ne guddi yi ñu nekk, dañoo nekk si benn crise politico religieux boo xam ne amaana kenn sababu ko ku dul waa Pastef. Fan yee si ginnaaw, Serigne Moustapha Sy Al Amine def na déclaration. Ñu yàqal ko ci toolam. Mu taxaw di ko naqarlu, daal ne li fi nekkoon moo gën li fi ne. Mu ne moom dafa mer, am déception. Ñu partagé ay kàddoom. Bañ ko partagé, bëgg autorités yi jot si. Loolu ñu mun koo saafara. Mais li ñu si gis mais mooy ñoo xam ne dañoo bokk si mouvance présidentielle, bokk si parti Pastef, ay responsable taxaw di saaga sëriñ bi, ne sëriñ mel ne sëriñ bi warul am lu ko naqari. Di ko saaga ouvertement. Di wax wax ju ñaaw, di ko yëkkati, di ko teg si deru sëriñ bi nga xam ne kilifa la. Mu nekk kilifa di am njaboot si Sénégal gi yëpp. Foo dem si Sénégal, sur les 14 régions, di fa fekk ay fédération boo xam te nii fédération sëriñ bi la, daayira sëriñ bi. Donc ku toll noonu, koo xam te ne tey baayam moo nekkoon xalif général di Tidiane. Maama moom mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Maamaatam mooy Seydi Hadji Malick. Sëriñ Moustapha Sy Al Amine, ku ko mën a song tey, jàppale ne suba mun na song sëñ Bass Abdou Khadre. Ndax lu sëñ Bass Abdou Khadre nekk Touba, sëñ Moustapha Sy Al Amine loolu la nekk Tivaouane. Donc bu fekkee dañ ne ñoom ñi waa Pastef dañoo taxaw daal ne kilifa diine bu fi wax ci lu jëm si wàllum politique, lan mooy loolu? Est-ce que mun nañoo génne kilifa diine yi si politique bi?
Déedéet.
Ndax ku naan te politique, c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. Mais cité boobu ñuy wax, si kilifa diine yi ñoom ñoo ko mettre en place. Sénégal ba mu daj, laaj naa leen ban homme politique moo fi sanc ab dëkk? Est-ce que mës ngeen fee dégg dëkk Senghor? Mës ngeen ko fee dégg?
Déedéet.
Dëkk Abdou Diouf, mës ngeen ko fee dégg?
Déedéet.
Dëkk Ablaye Wade wala dëkk Macky Sall musul am.
Déedéet.
Dëkk yu nekk ci Sénégal yëpp, sëriñ si ñoom ñoo ko fi sanc, muy Touba Sëriñ Touba, Tivaouane Seydi Hadji Malick. Nga dem fële Laaye nii, nga Mame Baye Laye, nga dem fële Kaolack, kii mu tudd sax suñ Mame Baye Niass. Ñoo tax nit ñi dem di dëkk si dëkk yooyu. Donc kuy dem si dëkk di kuy ñëw si Sénégal, bala ngay visiter fenn, bu ñuy wax si wàllum tourisme religieux, ñan ñoo tax? Kilifa diine yee tax. Te ñooñu, bu fekkee ne ñoom ñooy defar cité yi, ñoom ñoo participer à l'existence de la cité, ñoom ñoo participer à la cohésion sociale, à la stabilité de la cité, est-ce que mën nañoo bañ a wax ñoom si wàllum politique?
Déedéet.
Politique, c'est pour gérer les affaires de la cité. Ñoom ñoo yor tool yi, ñoo yor taalibe yi, ñoo yor tool yi, ñoom ñooy bay. Donc ñooñu, est-ce que mën nañ leen a génne ci cadre politique?
Déedéet.
Te ñoo xam te ne sax ñoom ñoo fi nekkoon ak tubaab yi, doon jëflante ak ñoom, di résister, waxtaan ak tubaab yi ba ñu am suñu indépendance. Doon dox, nekk ay émissaire, di jógee si kër diine yi di dem palais, di ñoom sëñ Fallou, sëñ Babacar Sy, sëñ Mame Abdoulaye Dabakh, di négocier ak homme politique yi fi nekkoon, ba Sénégal am stabilité yi fi nekk. Crise bu mos a am rek, ñoom ñoo ko fay ba si 2021 bi passé.
Billaahi.
Donc ñoom, est-ce que mën nañoo génn seen laamiñ si wàllu politique? Mënut a nekk.
Déedéet.
Lu si daal lu fu musoon a am kay mooy, buñ daan wax ci lu jëm si wàllu politique, parti au pouvoir bu fu mus a nekk, da ngay boole lu la neex ak lu la naqari, nga toog si nga noppi. Ñu jox leen ñoom lu ñu moom, xam ne carrément réew mu bu egsee fii tey, bu fekkee Sénégal musul am coup d'état, c'est grâce à eux, c'est grâce au kilifa diine.
Dëgg la.
Mais Sénégal ñu ñëw si 2024 bi, ñoom dañoo yaakaar ne Sénégal le 24 mars 2024 lañ ko créé.
Déedéet.
Ba ki nga xam ne ñoom ñoo mooy Ousmane Sonko ak waa Pastef, jàpp nañ ne ñoom benn kilifa diine ñoom warul am baat si réew mi. Waru yëkkati ay kàddu di ko jëmale si politique bi. Mais loolu yabaate la. Loolu nag, il faut que ñu freiner ko.
Il faut faire face.
Il faut que on va faire face.
Voilà.
Mais il faut que tamit ñu avertir ñi nga xam ne tey ñoom ñu autorités yi. Ndaxte ñoom Soo bala maa dee ñëwaat offense au premier ministre, offense au chef de l'État. Mais ñoom, premier ministre ak chef de l'État, bu dul woon kilifa diine yi, tey du ñu naan kër premier ministre, ñu wax chef de l'État.
Waaw waaw.
Naka lañ mën a protéger premier ministre, di protéger chef de l'État? Loo leen wax lu mu tuut tuut, ñu jàppale tëj ci kaso bi. Man mii kooru daaw kaso laa ko wooree, ndax lan? Ousmane Sonko laa yëkkati ay kàddu yu ñu ñagas rek teg ko si moom. Te sax waxuma dara sax lu ñaaw, mais li ñuy sañ a sañ teg ko si kaw sëriñ si, mais kan moo ko sañ a teg si deru Ousmane Sonko wala premier wala président?
Billaay.
Kan moo ko sañ? Ku ko fi wax, kaso nga jëm. Mais procureur ak justice mën nañoo défendre les hommes politiques. Mais ñoom buñ dee saaga kilifa diine yi, dañ naan pat. Léegi fan la ñuy mujj? Mooy njabootu kilifa diine yi dañuy mujj di fayul seen bopp. Donc lii dafa war a dakk, Mati. Lii dama koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Dafa war a dakk, dafa war a arrêté.
Ñëpp keñ gis naa réseaux sociaux yi, ku nekk ngi ci wax, ñëpp di ko ñaawlu.
Ñëpp non, dem foo mu jëm baaxul. Parce que tey jii sëñ Moustapha Sy Al Amine la. Parce que Tivaouane sax taalibe yi am nañ un peu de retenue. Mais nag nañ xam ne nag, ah, lan loo woon woon ni na. Tivaouane moom, Pastef nañ ci génne seen xel.
Ah, baax na daal.
Dañuy jël suñu responsabilité.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw, donc tey man lu may alerter mooy li xew tey Tivaouane. Suba mun na xewaat si beneen foyer religieux. Te kon retenue bu waa Tivaouane am, amaan am na ñoo xam te mënuñ, amuñu ko. Te buñ xasee bu jug, kenn dal si kaw kenn rek, wala ñu gaañ ci kenn, wala ñu rey si kenn, bu waa maar day taal mun na am si réew mi.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Dëgg la, am na solo, kàddu yi am na solo.
Donc loolu laa bëggoon a wax. Di la sant bu baax, di nuyu internet yëpp, di la sant, di la gërëm, Mati, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc di la gërëm, di la sant. Ardo wax na lu wax yu am solo di artu. Donc vraiment mu nekk sujet bu sensible, mais lu am solo moom la wax. Donc gars yi, defe naa ni ba ci sax ci élection législative yu weesu, je pense bu 2022, gis ngeen fii am na campagne bu ñu yëkkati woon contre Touba, porte parole xalif bi ci boppam, kenn ci soxnaam, mu nekk ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne nii vraiment, c'est-à-dire que saaga ci wàllu politique sax moo war a jeex. Saaga, c'est-à-dire Ousmane Sonko lim fi indi moom moo ñaaw, moo ñaaw. Donc en tout cas lii sujet bu sensible la et je pense que autorités yi vraiment ils veilleraient à ce que lii bu mu fi amati. Donc gars yi, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Du ma def lu dul jàllale donc vidéo bi nga xamante ne nii yónnee nañ ma ko. Voilà, donc suñu mbokk mi nga xamante ne ni fii la nekk ci bitim réew, muy artu.
Mais avant tout damay alerter waa Kër Massar, téye leen seen carte d'identité yi. Waa Kër Massar, téye leen seen carte d'identité yi. Kër Massar lépp di commencé, ñu ngi jëm également partout au Sénégal. Bu ngeen fàttali ko, fan yee passé, Ousmane Sonko newoon na dañoo soxla 1 million de militants. 1 million de militants nag, ku ko am nag, ça veut dire que durée à vie ngay nekk fii ci état bu Sénégal di ko diriger. 1 million de militants yombul de. Ousmane Sonko loolu bëgg a def, mais ci corruption. Jël na ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay quelques ndaw, fay leen xaalis. Man suma lépp den ak preuve. Tey Kër Massar lu ñu déparé tey samedi bi, ñu ngi woon Kër Massar tey, ay ndaw yu sol ay blouse yu verte, moom ngeen di gis nii. Blouse yooyu ñu sol nag, dañ leen fay xaalis pour la journée, ñu dem ci ay kër ak ci ay place liggéeykaay. Seen stratégie mooy lan? Dañuy ñëw ci sa bërëbu liggéeykaay wala sa kër, ñu ne la ñun kat dañu nekk di récupérer yenn carte d'identité yi nga xamante ne dañ cee bind non vote pour vous permettre ngeen mën a voter en 2029. Ñu jël sa carte d'identité, jël numéro bi, noté ko. Boobaa yow da ngay compter parmi les militants yi ñuy wër. Même yow mi nga xamante ne sax am nga droit voter, sa carte d'identité amul benn problème, buñ ko jëlee dañuy xool xoollu, sàcc nañu numéro bi déjà, noté ko, ñu daal di koy yóbbu. Bu ko defee, dans quelque temps ñu ne am nañu 1 million de militants. C'est archi faux, arnaque la. Ñu ngi ci politique bu métti, waa Pastef actuellement ñu ngi ci politique bu métti ci sàccum carte d'identité. Faites très attention, ku ñëw seen kër wala seen bërëbu liggéeyukaay dina laaj seen carte d'identité, bañ leen. Carte d'identité bu ñu def non vote, boo ko bëggee changer da ngay dem DAF wala nga dem police. Dëkk bi am na yoon, mais du ñoom ñi sol blouse bokk Pastef, ñu neexal leen, fay leen xaalis, du ñoom ñuy ñëw di jël seen carte d'identité naan dañuy jéem a soppi. C'est pas vrai. Numéro carte d'identité yi lañu jéem a sàcc pour wane ne yéen ñoom ngeen àndal, vous êtes prêts pour voter pour eux. C'est archi faux. Information la. Tey nag Kër Massar ñu xëyee, bu subaa ñu ngi jëm Tëngéej, ginnaaw suba ñu ngi jëm Kër Mbay Fall ak feneen ak feneen ba ci biir région yu Sénégal. Bu leen.
Nangu kenn di leen utiliser ci ay tàppale ak ay manipulation ak ay corruption. Un vrai citoyen du doxalee noonu. Pastef, yéen a gàcceel Sénégal.
Mu nekk vidéo bu am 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 solo. Mon frère, xam naa yow dinaa la woo bu soobee Yàlla. En tout cas, merci Khadim Gueye de nous avoir partagé cette vidéo là. Suñu frère bi macha.